Téere la boo xam ne Sëriñ Tuubaa ko taalif ci xam-xam boo xam dalay jàngal sa diine. Lépp lu aju ci ndaw nu muy mel ci diineem wax na ko ci Tazawudu Zixaar, tudde ko yóbbalu ndaw ñi. Bopp ba lii la wax ak ndaw ñi, lii may bëgg a jàng. Dani yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila huda u qaida fa kullu man baadara waxta zigari ila al huda saraaxa waxta alkibari wa man tadaaraka allazi qad faata min allaga wa amara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ila al ilaahi faaza bil kamaali hëekum nasihati lakum fa tarbahu dunya wa oxra maa qawmin aflahu. Loolu Sëñ Tuubaa bind. Yéen ndaw ñi laay waxal, yaa ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi. Mel ni dañ koo déglu ni ko loonu digal ñu def ko. Mu ni laa tasdaxiloo anil hudaa, maa ngi leen di dénk bu leen soxla woo lu dul njub sunu borom, njub rek. Kon ndaw lu waxati ni Sëñ Tuubaa laa gëm te juboo, yaa boole sa bopp ci Sëñ Tuubaa waaye bokkoo ci, ndax lii la dénkaane. Laa tasdaxiloo anil hudaa, bu leen soxla woo lu dul ak njub. Maa ngi leen dénk tam ngeen soxla woo ci jàng alquran. Hudaa dina firi alquran, alkitab. Kon fastaxilu bil xifzi wa tilaawa, na ngeen yittewoo tam mokkal alquran te jàng xam-xam amee ko. Na ngeen yittewoo tam bil ulumi, fastaxilu bil ulumi, ngeen sàkku xam-xam yépp. Kon Sëñ Tuubaa bëgg na ndaw lu ko yaakaar ngay gëstu xam-xam yépp. Mu wax ni maa ngi leen di dénk wajtani boo majaalisa saqaawa, na ngeen di daw ci jataay boo xam ne du ngeen ci amee aljana. Maa ngi leen di dénk ngeen daw ci jataay boo xam ne mënu leen a fàggul njariñ. Mooy jataay boo xam ni suba ba ngoon xam nga ne ci li nga nekk pola la ngay def baaxul, xaraam na, nga war cee nekk def ci sa temps bépp. Sëñ Tuubaa tere na ko ndaw lu ànd ak moom. Ndaw lu ànd ak man bul dem ci lu la mënta jariñ. Waxoon na ci Nahju Xadaa il Xaaj, bu leen toog ak kudul koo xam ni day yokk seen xel wala mu leen di yokk seen diine. Kon bépp jataay boo xam doo ci yokkoo ci am xel, doo ci yokkoo ci sa diine, nee na jataayu texee di la, da ngeen ko bàyyi. Mu ni maa ngi leen di dénk ngeen wut repère. Xam nga luy repère? Mooy nga am wasiila, nga am référence, nga am koo xam da ngay jubbantikoo ci moom, mu lay tette di la wan yoon. Ndax mënta ñàkk. Bu mënoon a ñàkk, Yàlla du wax yenant bi alayhi salaatu wasalaam toppal ci diine sa maam Ibrahima, te yenant bee gën Ibrahima. Kon ñi toog ni duñu topp kenn réer la, waaye nit bu réerul dina nangu ni am nañu ko raw, mu nangul leen te topp leen, ndax loolooy waxi Yàlla. Sëriñ bi na yéen ndaw ñi na ngeen wut repère. Bu ngeen di wut repère nag, na ngeen wut koo xam ni da leen di yóbbu ci topp Yàlla seen boroom te du leen yóbbu ci àdduna. Te tey ndaw ñu bari dévier nañu. Boo nee loo toppi diw, mun la parce que diw daa rafet. Boobu topp xam ngeen ni baaxul. Loo toppi diw, mu ni parce que dama fay amee liggéey, matériel rek la lay wax. Loo toppi diw, parce que man na maa may xaalis. Loo toppi diw, parce que diw moo xew. Te li Sëñ Tuubaa digle mooy ku jub di leen wommat, di leen jëme ci Yàlla seen boroom, di leen digal lu baax, di leen dévier ci lu bon ba du ngeen fa jaar. Kooku la Sëñ Tuubaa digal ndaw ñu ñu dem ci. Mu wax ni bépp ndaw boo xam ni ci sag ndaw góor-góorlu nga ba jox ko Yàlla, soo nekkee mag di nga noppalu. Mag moo fi gis tey mu noppalu, ndawam da ko concentré ci Yàlla. Lii la Sëriñ Tuubaa wax. Teyit Yàlla ndaw la soxla, soxlawul mag mu màgget, déedéet, ndaw la soxla. Sëriñ Tuubaa daa waxoon ni Yàlla bañ na ñett, waaye ñett la Yàlla gën a bañ ci biir ñett. Yàlla bëgg na ñett, waaye ñett la Yàlla gën a bëgg ci biir ñett. Daal ni Yàlla bañ na ñett, waaye ñett la Yàlla gën a bañ ci biir ñett. Ne Yàlla bañ na ku nay, waaye ku jeexalul dara te nay la Yàlla gën a bañ. Yàlla bañ na ku rëy, waaye jaahil, ku réer, ku xamul dara rëy teg ci la Yàlla gën a bañ. Yàlla bañ na ku koy moy, waaye màgget mu màgget di ko moy la Yàlla gën a bañ. Daal ni Yàlla bëgg na ñett, waaye ñett la Yàlla gën a bëgg ci biir ñett. Yàlla bëgg na ku tabe, waaye ku amul lu bari ba noppi tabe la Yàlla gën a bëgg. Yàlla bëgg na ku woyof, waaye ku am xam-xam te woyof la Yàlla gën a bëgg. Yàlla bëgg na ku koy jaamu, waaye ndaw lu koy jaamu la Yàlla gën a bëgg. Kon bi nga nekkee ndaw ci nga war a profité ci lu baax, dëkkmal yoonu yiiw.
Góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Sëriñ bi wax ni na ngeen góorgóorlu tam ci teggin. Xam ngeen ni Sénégal ñun ñëpp am nañu problème mu crise boo xam ne teggin la, ñun ñëpp ko nangu. Tey loo màgg-màgg, loo baax baax, loo yiw yiw, lu sa daraja rëy rëy, internet bi boo ci waxee balaa sa wax a daanu am ko la ci saaga. Loolu ñëpp a commencé nangu. Léegi sax àgg nañ ci fi technologie toll, léegi moyen de communication gën a yaatu, ku la warta yebalay yëpp defar vidéo am di la saaga te séqu leen dara ndax ñàkk teggin. Te sëñ bi jàngaliwut loolu. Dafa wax ni képp koo xam ne ñàkk na teggin, fa man xalaa minhu faxat taatala wa tabatala, noonu la ko waxee ca Nahju Xadaayil Xaaj. Nee na képp koo xam ne amul teggin mel na ni ku ndiggu toq. Ndiggu toq olof yaa ngi ko doon wax ci Kajoor, jigéen ju moroom yi am xew di dem di sañse, moom mu ñëw yorul takkaay, day géey day waaye di ci seen biir. Mu ni nag nit bu amul teggin fu mu dem cam la ñuy wax. Kon nanu góorgóorlu ci teggin, ndax sëñ Tuubaa noon na fa kasratul ilmi bi xayri adabin jaalibatun ilal aza wa taabi. Bari xam-xam su àndul ak teggin du tere boroom di dund ci lor ak ci coona ak ci musiba. Kon sëñ bi teggin la ñu njëkk a joxoon ñu dem ci. Waaye mu wax ni bu leen déglu waxtaan wii sëñ Ablaye Diop Bichri wax mu metti ci yéen ba ngeen découragé ni dootuñu mën a baax. Déedéet, ku ci defati ay njuumte lu mu bari bari na nga nangoo déglu waaraate. Fi mu ne da ngay xool fi Sénégal toll ci mbon. Fi mu ne am na ñooñ saaga ndey rek la ñuy def ci télé bi, teg vidéo di saaga ay nit.
La ilaha illallah.
Te ka toog di saaga bu defaree tey benn vidéo balaa ngoon am 1 million de vues. Ka lay wax jubal nga dem jàngi Alxuraan, demal nga liggéeyi, demal nga góorgóorlu ci yar, fonkal say wéejur, nga ni duma ko déglu. Te bëgg ni dangaa bëgg a baax, moo yow fan ngay baaxe? Su fekkee lu baax doo ko déglu, du la yitteel, du la ñor.
Te
Sëñ Tuubaa nee na na ngeen góorgóorlu ci teggin. Ndaw lu ci góorgóorlu ci teggin, saa bu loom làmbee jiboom fekk ma ca la wax. Ndaw lu ci góorgóorlu ci teggin ak taalibe, saa su làmboo jiboom muy poosam man la cay fekk. Daal itam man kat maa ngi leen digal ngeen di tànk ci man, di sottee ci man. Ma waru leen ci ñaar, fi ngeen di tànqe du jeex, fi ngeen di sotti du fees. Ndaw lu ci jubati na ma xaar ci jubam, lu mu laaj ma def ma joxal ko ko. Sëñ bi dafa bëgg kon ndaw ñu jub. Lii xew tey ci Sénégal, ndaw ñi fu ñu toll di saaga ak di yàq, di toj ci bien commun, di jàmbat, di grève, lu ne ñu koy yàqate loo xam ni réew mee ko moom. Dégguñu sëñ Tuubaa. Boo demee ci kunkaati man bi muy dénk ndaw li toll ci wuti xam-xam, da koo joxoon conseil yoo xam ni su ko ndaw li déggee dootul yàq dara, dootul kaas sax ba yàq. Lan la sëñ Tuubaa wax? Dafa wax ni kun kaati man li durri wal buusaa tanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaallimu laa tuksiru shakwa fa kun mutajallidan xata tazuna nnaasu annaka munamu fal ilmu laa yuta liman yaxsha tawan bal rabbuna abdan saburan yulhimu daawim ala darsil ulumi mutaalian yaa way atimsin li tawaa yata jam-jamu laa tastaxil bi rizqi is rabbul wara mutakaffilun rizqa allazi yataallamu waxshal ilaha li diinihi mutaxaafizan is laa yanaalu l ilma aasin mujrimu naa il kawaiba wal gawaaniya waatazil in tadnu minha min radan laa tuslamu laa tastari dunya bi uxra ya fata man baa nuuran bi dujaa fa sa yandamu. Sëñ Tuubaay wax nee na yow ndaw li toll ci wuti xam-xam jàng rikk waay maa ngi lay dénk na ngay nëbb say problème. Kuy wut xam-xam day nëbb li koy dal. Nit mënta toll ci sàkku xam-xam bëgg a am alal, mënta nekk. Nit mënta toll ci war a toll ci jàng bëgg a mel ni patron, mënta nekk. Sëñ Tuubaa nee yow mi toll ci wuti xam-xam na nga nëbb lor yi lay dal ak tiis yi lay dal, di góor-góorlu, bul di jàmbat, di bari loo jàmbat ba nit ñi mujj naan diw de am na xaalis, xam naa sax fekk yoroo dara, sax moo fi nekk. Da ngay dem ak propre moyen te doo jàmbat. Sëñ Tuubaa ni maa ngi lay dénk yow mi wuti xam-xam na nga moytandiku di mooy Yàlla sa borom, ndax kuy mooy Yàlla te nekk ndaw du am xam-xam. Maa ngi lay dénk yow mi wuti xam-xam na nga bàyyi Di jàmbat soo xiifee, ndax soo ñemewul xiif doo am xam-xam, soo baree nelaw doo am xam-xam, soo baree lekk doo am xam-xam, soo iñaanee sa xol defarul doo fees. Kon yooyu yëpp da nga ko dégager ci sa yaram. Mu ni maa ngi lay dénk, yow mi sàkku xam-xam, na nga daw di jaxasoog soxna yi la lewul. Soo koy def Yàlla du la gërëm te doo am xam-xam. Maa ngi lay dénk, yow mi toll ci jàng, na ngay yër téere yi. Sénégal jàngatun dara. Ndaw ñu nu yor lépp remplacé nañ ko média bi rek. Jàngatun dara. Démb mag ñi dañ daan jàng, jàng jaral leen benn téere ñu laxas dëkk ba dëkk wuti ji ko. Léegi tey dafa yomb, ci internet ngay toog jot ko. Moo tax effort dafa doo ko ci.
Ni que dañoo perdre seen repère, ñu mën ci bénéficier.
Waaw, mais bien sûr, tey dañu war a gën a yaatal njàngaleem Sëñ Tuubaa, ndax ndaw ñi mën a gindiku, ndax dañoo perdre seen repère. Suñ demee ba ndaw ñi tey di roy ku ko matul, nooy nekk ci am réew di ndaw, nooy nekk ci am réew di ndaw, gis li Sëriñ Tuubaa bind. Sëñ Tuubaa du doomu Arabie Saoudite, déedéet. Sëriñ Tuubaa nekkul ku ganee àdduna Maroc, déedéet. Sëñ Tuubaa feeñewul France nii Angleterre nii Amérique, fii la feeñ, Mbàkke Bawol. Fii tam la jànge, fii la ko Yàlla dimbalee, may ko xam-xam boo xam ni jariñe na ci àdduna ak alaaxira, kenn mënu ko jeexal.
Bu baax, tabaarakallaahu, ndax loo wax rek indi nga bëy teg, te mën naa wax ni ay ndaw lañ waaye ñu ngi dem. Lan ngay wax tey ndaw ñi ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ndax yaa ngi dajeek école yi nga xamante ni tey seen itte yëpp mooy jàngale mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, comme li nga wax léegi ci.